Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéene safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Daanaka jamono guñ toll nii, ki nga xam ni moo di Birima mer ba fut la daal di amee ci ginnaaw bi nga xam ne yàggatul dara lii di élection yi daal di ñëw. Ndax kat ci loolee mu xamle kii di Adama Faye génnam gii dafa am li nga xam ne lañ ci jub la ci jublu. Ba tax na di xamle bu baax moom Adama Faye dafa nekk ki nga xam ni ku daal di bokk ci parti bi di Pastef les Patriotes la, kuy yàgg di jàppale kii la di Ousmane Sonko. Waaye loolee mën nañ ne daal ne xamle kii di Adama Faye bis bu génnaatee indi révélation yi nga xam ne def na ko jëme ko ci leaderam bii di Amadou Ba, moom njiitalu jàmm ak njariñ. Ki nga xam ne moo di bu moom nga xam ne moo di Birima dina indi ay révélation yu am solo, ndax kat moom li mu daal di xamle jamono guñ toll nii daf ci daal di rus bu baax a baax ki nga xam ni mooy Adama Faye war a rawat nag magam boobu le. Waaye nag moom daanaka jamono guñ toll nii amatul benn li muy rus, bés bu Adama Faye génnee moom dina génn daal di leeral ba mu leer naññ. Ci boobule jamono moom Birima daal di wax yu daal di doy waar, waaye tamit indi ay révélation ci ginnaaw bi nga xam ni jamono gi moom Adama Faye def na ko, mu nekk ay actes yi nga xam ni dafa ñaaw loole. Ndax kat mën nañ ne li waral mu def li nu mel ñun xam nañ bu baax a baax. Waaye ci boobale jamono Birima di xamle bu baax jamono guñ toll nii Adama Faye mën nañ ne nekk na ki nga xam ne ñoom famille Fayeen ñoo gën a bénéficié wu bu baax ci li nga xam ni moo di ci jamonoy kii di président Macky Sall. Ci loolee dañuy taxaw déglu kàddu yi nga xam ne moom la Birima wax daal di ñëwaat.
Day fen, day fen, fen na fen gi gën a mag ci fen yi. Te man Adama Faye xam naa ay magam, sama am naa ci magam boo xam sama xarit la, sama ku ko respecté la, loo ko may chance. Waaye kon tey dinaa ko wax loo xam ne tey ci guddi fu ñu daa def réunion de famille, su du woon magam boobu mu rus xale li ma bëgg a wax ma koy naa ko laal moom te loolu nekku ci. Te maa ngi koy avertir su tuddatee Amadou Ba, maa ngi wax sa famille ñu ngi may dégg. Amadou Ba daa am ay doom, am ay jabar, ami mbokk, ami xarit, ami wëllëre. Su ko Adama Faye fenaltee fen yu toll nii, bu ma génnee rajo ñu def réunion de famille ni du tooñ, tooñ baaxul. Adama Faye xaw ma ko, mais nit ku bon la, nit ku bon la. Diallo, famille yëpp ñoo am problème, yow mi sa famille am nga ci ñoo amal problème, mais yow sa diggante Yàlla yaa ngi may xool les yeux dans les yeux. Xam nga ni Macky Sall nekk président de la République du Sénégal, famille jabaram ñëppoon sañ-sañ ci nguur gi ay famille boppam. Loolu leer na Sénégal yëpp. Preuve bi gën a wóor, Mansour Faye. Mansour Faye li mu occupé ci nguuru Macky Sall, waxuma ban mbokk Macky Sall ko occupé ci nguuru Macky Sall, te nga Adama Faye bokk ndey ak baay. Doole ji Mansour Faye am ci nguuru Macky Sall, wax ma kan moo ko am ci mbokk wala xaritu Macky Sall ci nguuru Macky Sall. Yaa ngi nii, maa ngi nii, intellectuel nga. Bu rusul Macky Sall ngir ay doomam sax di nekk ay jarbaatam, rus ko ngir sëram bi jàll ci ginnaaw, mu rus ko ngir Mansour Faye mi magam mu teral ko. Mais ngay fen fen yoo xam ni man waa ji dafa gën a jege Macky Sall. Est-ce que man li Macky Sall doo xam da ko wax ak moom, nañu wax kaay ñu waxtaan un peu, ma décortiquer la fen waa ji.
Waaw, décortiquer.
Daf ni en 2020, 2020 am Amadou Ba n'était même pas ministre des Finances, il était ministre des Affaires étrangères. Dégg nga bi. Deuxièmement, Macky Sall président de la République de tous les Sénégalais ak tout son pouvoir Macky Sall amoon, mu seq ak nit 10 milliards. Xam nga milliards, 10 milliards nga sequl nit, sa aw jëwri ñoom ñoo jox la benn milliard, mu des neuf. Macky Sall sur le place suñu taxaw amul possibilité mën a xam woo waa ji wax ko fa li ko jox ndax dëggal dëgg. Yow mii su ma la yoroon sax 10 000, yow yónnee la 1000, do mu amoo fa mën a jaar pour laaj ma directement ndax li ma joxe noonu loolu du noonu. Tey ndax bu dee ku la yor 10 milliards lu yow waxante ba pare la ko, su la ko joxul da laa war, su la waree mën a wax ak moom. Day xaar quoi ba Adama Faye gis waaja te Macky Sall.
C'est benn hôtel de la place.
Mieux, waa ñëw ci réew mi ba dugg ci réew mi ku am doole di joxe 10 milliards, Macky Sall di président de la République yëgu ko ba Adama Faye mën koo yëg ba fekk ko ci hôtel ba mu fay ko ba mu jox ko montre mu yóbbu ko. Macky Sall ne ko ndax mën nga ko gisaat, mu ne ko waaw, mu soog ko ni ko yor. Xam nga waxi duul ni nga baal ma, dama nekk wax ak Sénégal.
Waaw,
mais wax bëgguma saa mais fen yu mais nit ku mais c'est ngeen baal ma sax ci kàddu ndax dafa. Mais non, kii.
Mën nañ ko
kii c'est un abruti, non kii du dara. Xam nga ne loolu ñi ñi koy déglu sax xam nañu waxi balla poudre la wax. Wax yenn maanaam non, waxal dëgg rek. Xam nga nit bu nekkee dofit wala dugg ci toj-toj, xam nga moom dafa war a xoolaat boppam.
Ba kër bi te jàpp ñu ko fi ba fayal, fekk ci police fayal ko, fekk la fi dafa doon jàpp fii dig moom loolu non. Ay mbokkam dajale dem fayal ko, ñu jekki 2 jours ñu convoqué yaayam, lépp ndax moom. Kon kii référence la, kii waxam nit ko baax na ko déglu, kii référence la. Et mu wax leen lu gën a garaaw, lu gën a garaaw sax loolu du loolu. Mu teg ci wax ji ne Senghor rey na fi nit, li ko Yàlla fayee mooy ay doomi Senghor dañoo dee ci kanam jur sëtam ba léegi. Loolu la wax. Ba pare teg ci ne Macky Sall yées Senghor. Kon ce qui veut dire kon Macky Sall balaa dee ay doomam dañoo war a dee quoi. Comme doomi Senghor rey, Senghor benn nit la rey, ay doomam dee ci kanam, donc Macky Sall aussi balaa dee ses enfants doivent mourir. Loolu la wax. Nga xam da dem ba yéen ay jarbaatam dee. Nit non nit Waaw, mais non, Senghor gestion réew mi la waxee ni.
Si gestion réew mi lay waxee mais.
Il a dit que Senghor dafa rey nit, ay doomam dee devant lui. Moom ma ko wax, dégluwaatal vidéo bi. Nee na Macky Sall moo yées Senghor. Donc ku rey benn nit kay sa doom yëpp dee. Macky Sall mi ne dañoo rey, dafa rey quatre personnes, kon ay doom dañuy dee ci kanamam. Loolu la waa ji wax. Xoolal wax ju bon ji. Tu dis ça à tes neveux ndax lan? Parce que bari ngay toj toj, yaa ngi xalaat ñu convoqué la. Bu bëggee dem Pastef, na dem Pastef. Seen nit dañu am ay valeur ñun waa Sénégal. Macky Sall du mbokk Adama Faye. Yàlla moo ko doxal ba mu gis magu sëru Adama Faye, mu takk ñu am ak njaboot muy gorom. Macky Sall gën a tafu ay gorom ay mbokkam yi mbokkal ndey ak baay. Xam ñëpp xam nañ loolu du secret. Bu ñu koy saaga wala ñu koy xas, seen mbirum famille la, nañ ko yemal seen famille, nañ ko yemal seen biir. Yoonu kenn nekku ci, man sama yoon nekku ci. Mais Amadou Ba daa am ay doom, am ay xarit, am ay wala, nañ ko ci génne, yoonam nekku ci. La Adama Faye séq ak Macky Sall, yoonu ak Amadou Ba nekku ci. Sunu yoon nekku ci, yoonu jàmm ak njariñ nekku ci. Mu bàyyi ba ñu def élection ba mu def une semaine, muy jéem a génn pour faire plaisir au Pastef ne naa yàqal Amadou Ba. Moom ku nekk am crédibilité yàqal ba mu des moom. Yow xam nga ne yow nawloo woo waajooju, ndax yow nit sa jëkkëru mag même bu defoon di gën a bon du ca rajo ba nga koy réglé ji. Ni daw lu muy bañ, am lu muy jomb, am lu muy seet. Fii àdduna la, dara jaru ko fi. Macky Sall teral na famille Mansour Faye, ñoom bu leen di tudd ci réew mi ba leen di way, Macky Sall a tax. Même ku nekk ak nit tooñ ko, même bu ko tooñee am ñoo xam ne àdduna jaru ko, xaalis jaru ko, nguur jaru ko, dara jaru ko fi. Man nag néewu fa défendre Macky Sall ndax àndutuma ak moom. Amadou Ba la àndal depuis 2022. Xam nga man Amadou Ba la àndal. Xam na Macky Sall, xam na ko, yow xam nga ko, yow xam nañ ko, nëbb ma ko ak qui veut l'entendre. Mais nag suma grand la, man du ma toog ci plateau mukk di wax Macky Sall loo xam ne du ma ko wax samay waajur. Maintenant bu ma d'accord wax d'accord ma ak yow, bu defee lu bon def na lu bon, mais wax am na wax yoo xam ne du génn sama làmmiñ mukk jëm ci Macky Sall, je ne le ferai jamais. Parce que dañu àndoon àndu ngor, muy sama mag, ma défendre ko. Dem nañ ba ca fin ba def na loo xam ne ànduma ci, il m'a déçu. Am naa naqar, toog na jàpp sama njàmbur, naa ci leen li ma gëm, moom ci li mu gëm. Mais lii ko Adama Faye di wax na arrêté, baaxul. En tout cas na ko wax bu ko neexee, ñoo xam ñoo bokk ñoom ca. Mais Amadou Ba bu mu ko fenaletee, li ma wax lu leer laa lay wax, su ma génnaatee loxo jëm gémmiñ, moom waru xas kenn, dafa war a taxaw. Ah, il doit se taire, attention hein.
Li ay menaces la.
Mais du menace. Balaa ngaa dinga tengaay da ngay set. C'est des conseils, dama ko xam. Taxaw fi barki démb naan papa yi Macky Sall way gardien la woon, def nangam, mais gardien boobu moo jur doom ji leen teral.
Moom waxee ko xasan, daf ko wax comme.
Dama ni gënul intelligent, c'est pas vrai.
Non, waxee ko dans le mauvais Non, il a dit Il a dit dans le bon sens.
C'est pas vrai, c'est pas vrai, c'est pas vrai. c'est pas vrai, c'est pas vrai. C'est pas vrai, il répondait à Aliou Sall, c'est pas vrai.
Non, wax dans le bon sens ko war na maanaam ko am.
Waaw, léegi bu defee biographie papa yi Macky Sall, ba loolu deful biographie papa moom. Bu ñëwee fi nga laaj ko biographie papa.
Moo tax mu ne buñ ko dugal ci mbirum famille.
Waa déet, dama moo ko ci dugg kenn moom rek mooy wax. Li tax ma rus ko mooy ay mag yu baax la am. Man def ñeneen ñi waxuñu dara. J'ai son frère, wax nañ dem téléphone. Kooku laa respecté, kooku laa jox cër ba xawul may wax. Bu doon ak kooku, bu ma ñëwee tey fii loxo jëm gémmiñ laa la wax. Gënu réew kenn ci réew mi. Wax ju ñaaw ñëpp a ko mën, ñëpp xam lu ñaaw, ñëpp xam lu baax. Dañoo bàyyi lu bon li di wax lu baax li, ndax loolay Sénégal.
Mais sos di fen, ñu ne ci àll bi campagne nga naan Amadou Ba daa seq ak Macky Sall xaalis, mais yow sëñ bi loolu yan na maanaam. Amadou Ba lu mu seq ak Macky Sall ay 10 milliards, man Macky Sall xam na lu ñu jotee ak Amadou Ba.
Wax na la ko.
Oui.
Luñ jote?
Non, je vais te dire la vérité. Xam nga naa la ne la Macky, xam nga Macky Sall ki gën a contre Amadou Ba wax na ko fii, nit ñi dañ ko dégluwul, muy Cheikh Bara Ndiaye. Il a dit la vérité. Gis nga Macky Sall lenn jotalu ko Macky yow ma laaj la benn affaire. Ku dem ba truqué ay voix naan Amadou Ba wax lii te fekk Amadou wax ko, dañ ko truqué bañ dem ba xam ko truqué ci dëkk bi. Dem ba taxaw jiñ leen da nga doon corrompre ay juge conseil constitutionnel. Su la xamaloon lu bon du ko wax. Ko nga nëbbal sutura. Waxal dëgg rek. Li waa kër ma li Macky Sall jiiñ Amadou Ba ci digg réew mi ak njabootam jiiñ ko ko. Bu ñu xamaloon Macky Sall leneen Amadou Ba leneen lu bon duñ ko wax. Ku dem ba naan xam nga leen nooy corrompre les juges de conseil constitutionnel. Loolu gis nga xam nga nu mu grave. Ku la jiiñ loolu te bi gàtt ba bisu tey ñëpp xam ne lii ay kàcc la. Nga dem ba créer ay voix naan ay voix xam nañ ki ko créé te ñu ci ay jafe daw na génn dëkk bi. Créer ay voix naan Amadou Ba wax lii. Ku dem ba lay créer loolu bu xamoon xaalis boo ko lekkal dina la bàyyi nga taxawal, du la nokk, du la tëj ci kaso bi. Macky Sall dafa am lu mu Macky Sall bi muy génn réew mi du moom taxaw na nee na Macky Sall dégg et puis lu tax lu procureur de xaar ci woo ko. Il dit que Macky Sall dégg na ni Macky Sall woo na ay militants APR ne woteel leen Pastef, moo ko wax. Nee na Macky Sall jël na 2 milliards jox ko waa Pastef, moo ko wax. Nee da koo dégg, dama ko dégg doy na ko. Mais kon ku mel noonu loolu wax loolu lu gën a garaaw li ñuy Amadou Ba ak ko loolu dañuy remettre en cause le pouvoir actuel. Bu dee loolu dëgg la, xam nga ñu bu dee dëgg la, ñu la jiite c'est des dangers, c'est dangereux pour le Sénégal. Ndax koy jox 2 milliards mu def li nga bëgg, bu ko beneen joxe mu jaay réew mi. Bu dee c'est vrai, c'est très dangereux te il l'a dit hier. Ki wax yu grave wax démb, mais na ci génne Amadou Ba. Amadou moom on lui demande pas, on l'exige mu bàyyi ko ci njëkkal teranga. Et je parle, waxuma ak moom, je parle à sa famille. Su fi yéematee yàq doomu as gor gi ñu àndal muy Amadou Ba, ay là il verra.
Mu nekk ay kàddu yi nga xam ni moom Birima yi nga xam ne tey jile moom la Adama Faye yëkkati, métti na ko loolu ba tax na moom mu indi ay leeral ci jëmale ci milliards ci ak saa su ne leen li nga xam ni moom Adama Faye def na ko, dafa nekk ki nga xam ni nekkul benn nit ku juste. Ci loolee sax mën nañ ne moom moo fi indi woon coow ba tax na ñu daal di koy jàpp, waaye kat ay mbokkam daal di koy fayal, rawatina ay frère am. Te loolee sax mën nañ ne gis nañ bu baax a baax fi mu mujjee, ndax kat ak yaayam dem nañ ba mujj bi dañ kaa mujjee woowee ci loxo takk der yi. Loolu yëpp mën nañ ne Adama Faye moo ko daal di waraloon. Teex na bu moom mi nga xam ne tey moo di Birame daal di xamle bu baax jamono guñ toll nii amatul lu muy seet ak lu muy xool ginnaaw bi nga xamee moom Adama Faye bis bu génnatee dina génn wax, te bu waxee mën nañ ne seen famille dinañ woote li di réunion de famille, ndax kenn ku nekk sa kër am na lu nga xam ni da nga koy nëbb te bëggoo benn yoon mu daal di feeñ. Moom Birima nag métti na, mer na ba futt la daal di amee jëme ko ci Adama Faye.